Groupement chauffeur Daara Jolof ak transporteur ya, 19 places yoo xam ne dañ leen di wàññi ba mu doon 14 places. Loolu la ñu wax ne nag ñoom d'accorduñ ci minicar yi nga xam ne dañ leen di dawal def leen ay horaire, oto yu yëpp mbooloo di daw diggante ñaari région. Looloo nag ñu ni li leen ci gën a jaaxal sax mooy dañoo xamul dogal bi fañ la jege, ndax mosuñoo dégg ministère bi daal di koy wax. Talla Diaw mi président bi lañ ciy déglu ci micro Baye Assane Diaw.
Transporteur yi dañu sonn ak chauffeur si. Tëli bi dañ fay gis xew-xew boo xam ne vraiment ñun xamul fu mu jugee, parce que kuy liggéey ku ci ne dara nga bëgg. Li tax ñuy wax oto bi ñuy jëlee ko 19 yóbbu ko ci 14, 5 places yooyu mu manqué, waxoo ne damay yokk paas bi. Te ñun li ñu ci gën a jaaxal, amul benn circulaire boo xamante ne bii gis nañ ne état bi moo ko def pour ñu mën ko doxal. Vraiment ñu ngi koy métitlu, mooy Cheikh Chérif yi, soit pënk yi, surtout nag oto yooyu nga xamante ne bii ñoom boo xoolee Dakar Fouta, Dakar Daara, Dakar Ziguinchor, dañ leen ci jàpp te du infraction. Transport bi dañoo dem ba à la fin dañoo mujj jaaxle. Heure boo xëyee ñu génne la infraction boo xam ne musta am ci oto, te vraiment loolu métti na. Ñun ay Sénégalais lañ, dëkk fii ci réew mi, di liggéey, di contribuer nag ci Sénégal lu am solo, parce que transport ku ko génn ci réew mi la fay des du bari. Ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nañ xam ne ñun seen njaboot lañ, mooy nañ ñu taxawu taxawu ci ñu sincère ba pare dëgg. Lan moo tax ñuy dindloo 19 yi? Boo ñëwee ci garage Daara pendant 3 mois ñu ngi nii 15 heures la ñuy yëpp, chauffeur si am compréhension, mais ni ñu koy defee vraiment lu métti la. Di invité nag président, bu fekkente ne yëgu ko, ñu xam ne njaboot gi sonn nañ ci lii nga xam ne ñu ngi ci jàppee tëli bi. Te boo seetloo ñi nga xamante ne bi ñoom la ñu gaare ay lebkati banque lañ de, te dañoo yor njaboot, nga bëgg a gaare oto mu jëm ba kañ? Te état bi li muy ragal na ko affronté rek, bu mu ñu wàccee kenn na ko teel boppam, mu teel ko boppam mooy génne benn circulaire, oto yi dama leen jëlee ci 19 te yóbbu leen ci 14. Mais su boobaa na xam ne ku wàññi ci oto juróomi place da nga yokk paas. Dañ waxante dëgg, dafa am loo xam ne ingénieur moo ko moomal boppam. Ñun miité wuñ oto, dañuy dem ci service des mines ñu miité oto jox ñu ko nombre de place nangam la, ñu dem dawali. Amul kenn koo xam ne yaay wutal sa bopp carte grise, amul fenn foo xam ne war nañu benn circulaire boo xam ne dañ ne état bi moo def lii pour ngeen jógee ci 19 ñëw ci 14.
Jéem nañoo jokkoo ak directeur général des transports routiers, waaye sottiwul. Tey ci suba ba ci ña bokk ca Bois Sacré ba génnoon nañ nag doon manifester, ndax ca ñaamoon Ziguinchor foofa tudd Toboor nag la ñu wax ni dafa am sën boo xam ni Sonaged daf ko fay bëgg a def te d'accorduñ ci, moo taxoon ñu jóg tey ji ba dënn yi xawoon a jóg. Waaye nag lii moom ñoom ñëpp d'accordoon nañ ci waxtaan woo xam ne amaloon nañ ko lu jiitu ñu jël dogal bi. Cheikh Thiam ma toogal Sonaged ca Ziguinchor moo ko dénk Serigne Saliou Seck.
Site bi, on nous a approché benn famille bu ko moom, on ferait mieux que ñu dem foofu, dem toog waxtaan ak ñoom, comme ça yow nga mun si am lu leer. Moo ko waxee, jox ko information yi war yëpp, moom mu déplacé wu en personne, ñu dem ba foofu toog waxtaan ak famille bi, ñu ànd dem si site bi xool. Ñu xoolee mel ne ko site bi baax na, mu laaj ma sama avis, mel ne ko lii moom bu ñu ko amee baax na, aménagement bi non seulement ak urgence bi ñu am nii, parce que Ziguinchor situation bi ñu toll nii kenn mënul bay Ziguinchor nii te kenn du ko collecté. Waaw, donc mbalit bi moom il faut que mu dem. Donc te ni ma gisee situation non seulement décharge bi fii fu mu nekk sori na, bon kër yi itam jegewuñ ko noonu, à moins de risque. Mu waxtaan ak famille bi, moom lu mu expliqué famille comme quoi que ne moom il est dans une commune, peut-être même bu fekkee famille bi jox dañ ko accord, moom mënul def dara sans pour autant waxtaan seeg maire. Ñu demaat si chef de village bi, dem toog pour am confirmation que juste aussi que famille bi ñoom moom site bu ñuy wax noonu weddiwu ko. Du coup après si la jël contact ak maire, ñu commencé def yenn démarches yi, informé gouverneur, tout ça, ñu monté benn commission ak yenn service technique yi, tout ça. Ñu discuter si loolu, ñu convoqué via le maire de Niamone, convoqué population Niamone bi, ñu tase foofu surtout desal def si benn jour toog waxtaan discuter, ñu tombé accord. Après par la suite quelques jours après si lañ commencé déverser foofu. On est au courant que ñi ngi doon manifester, ñi ngi doon manifester. En tant que ñun fu ñu waroon jaar. Lu concerne Sonaged. Encore une fois damay rappeler que jusque nous, nous ne faisons que l'assistance technique. Il y a un comité qui a été monté par le gouverneur, service technique yëpp a ngi woon foofu, toog nañ discuter na avec les deux maires, ñu dem tam foofu ñu dajale population yi, village mu nekk amoon ay représentants yu fa ne woon, ñu toog ñu discuter.
Enampor ga ca wet ga ak Wasadu fu ci ne 5 minute moo fa tegu ci 9 waxtu.
Ak RFM kumpa tàggoo nak yéen.
Lu tax parquet financier milliards yi ñu ko jox ci caution mu lànk bañ koo jël? Xamkat yi nag ci wàll wi nee nañu am na yoo xamante ne ni buñ la ko toppee moom dootoo mën a sax dugal caution, te itam nekkut caution boo dugal rek tax ñu daal lay bàyyi fi saase. Blanchiment dafa bokk ci yi nga xamante ne ni kuñ koy toppee boo doo mën a dugal caution boo xamante ne ni dina tax nag ñu bañ laa yóbbu ci kaso bi. Leeral yeeg Ibrahima Diame.
Bari nañ ñi nga xamante ni ñu ngi laajte lan moo tax ñu ñuy topp ni déposé caution te amuñu liberté provisoire, mais loolu jaaxalul benn yoon ñii di juriste yi. Cautionnement joxewul ci saa si liberté provisoire ki ko déposé. Ndiogou Sarr juriste la, maître de conférence ci faculté de droit université Cheikh Anta Diop.
Ndax bu fekkee dafa nekk lu ñuy wax ay association malfaiteur, dafa nekk loo xam ne ay blanchiment d'argent, mooy xool xaalis bi tilim nga koy jëm a lewal.
Acte la yoo xam ne yoon daf ko duma tëral ko, te ko koy defee ñu lay considéré comme criminel, te bu boobaa dañ daa war a jël tëj la kaso. Kon yaakaar naa loolu moo tax ci chef d'inculpation yi ñu jox juge bi, yemuñu si détournement de deniers publics, lañ si boole ay trafic, lañ si boole ak malfaiteur, association, blanchiment d'argent acte terroriste. Maintenant yooyu bu amee moom, quel que soit le montant booy déposé, kenn du la jox cautionnement parce que yoon moo koy tere.
Docteur Mohamed Diouf moom itam xam-xamam màcc ci mbirum droit, rawatina wàllu droits humains ak gestion administration pénitentiaire, déggal ko xamle ne du ne da nga cautionné montant biñ lay toppee tax nga bénéficier wu liberté provisoire.
Donc automaticité bi nit ñi di wut, yaakaar ne boo déposé xaalis bi rek dañu lay bàyyi nga dem, loolu amul fenn. Ensuite dafa am lenn loo xam ne dañ koy jël en compte: infraction yi bokkul. Di nga dégg détournement de deniers publics, di nga dégg escroquerie aux deniers publics. Donc nature infraction yi day justifier quelquefois juge d'instruction bi considérer que dafa grave, mu ne nit ki du ma ko bàyyi mu dem, dama koy téye en attendant.
Li jëm kon ci wàllu blanchiment d'argent, détournement de capitaux, association de malfaiteurs ak yeneen jombe yu diis yi, ki nga xamante ne moom lañ ci topp du mën a bénéficier wu benn yoon lii di liberté provisoire, mooy kaw Farba Ngom bi.
Dàq googu ñu leen di dàq nag, kuñ ci jàpp sa pàkk nañu koy nangoo, ñi ngi ci waajal ko ndax ONRAC, Office national de recouvrement des avoirs criminels, nga xam ne mooy li ñuy jotee ci ñi nga xam ne dañ leen a daan ba yey leen, ak SOGEPA, société patrimoine bâti bu état bi nga xamante ne nii nag moom moo yor ay taaxam, si nañ benn accord boo xam ni ku demati nag ba yéeg wàcc ba mu jeex, nga xamante ne nii say daan sax na la ñuy nangu ci yow ci suuf nag dinañu ko mën a nangu. Looloo taxoon tey jii nag ñu daje ñoom ñaar ñooñu doon seet lu ci diw yoon. Amadou Sabar Ba.
ONRAC di Office national de recouvrement des avoirs criminels di lëkkoog waa pôle judiciaire financier xam na nañ ne am na ay décisions yu tukkee ci yoonu soxal wàllum immobilier, maanaam ay kër ak i pàq. Waaye directeur général ba Mor Ndiaye di leeral ne ba fi mu toll nii amagul benn confiscation ci yooyu le kër wala ay pàq.
Ci yiñ ci am bëreegul, am nañ ci as tuut rek. Ci loolu nag am na luñ ci ñu ngi koy gérer. Mais nag buñ ko fekkee dañ leen a daan it, dafa am loo xam ne am nga tribunal bu la daanee, am nga droit aussi def appel, am nga droit def cassation yu mel noonu. Donc tant que daal di processus bi jeexul, mënuñu wax ne dañ koy jël jébbal ko. Fi mu toll nii amaguñ alal ju mel noonu yoo xam ne dañ koy jébbal ci état, donte xayma nañ nag ay benn ki ñaare ki ñett yoo xam ne yor nañ ko ci wàllu suuf wala ci wàllu ay kër duñ tabax, waaye amagul benn transfert boo xam ne mën naa am. Xam naa fan yi wala at bi ci ñëw ñu am ci lool. Buñ ko amee rek nañ koy dañ def lañ ci war a def.
ONRAC ak kër gi di SOGEPA, société de gestion du patrimoine bâti de l'État, ñoom nag lëkkaloo nañ ngir exécuter bépp dogal bu tukkee ci yoon mu soxal ay biens immobiliers, maanaam kër wala pàq yoo xam ne dinañ ko mën a verser ci patrimoine bu état bi. Elimane Pouy mooy directeur général bu SOGEPA.
Dina tax liñ doon gérer ci ay kër lim bi yokku, ñu mën ko jël jébbal ko ay service su état, ñu mën ci def seen liggéey ni mu ci waree. Bu ko defee contrat yi nga xamante ne état bi daf ko doon signé di ci fay ay location yu bëri yu takku, ñu mën ko dakkal, sakkanal un peu alalu réew mi.
Mécanisme bi nga xam ne ñaari structure yi teg nañu ko dina tax état bi wàññi bu baax a baax ay charge am ci wàllum location, maanaam dëkkuwaay yoo xam ne moo koy moomal boppam.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba. Président conseil d'administration bu Sen'Eau soppeeku na, Pape Gorgui Ndong. Abdou Diouf di ab ingénieur polytechnicien génie civil, nekk IGE, inspecteur général d'État, moo ko fa wuutu ci communiqué boo xam ne waa Sen'Eau ñoom ñoo ko yónnee. Ñu wax nag ci li war a dox diggante Sénégal ak Maroc ci déggoo ba ñu mën a weccoo nag ñi nga xam ni ñoom la ñu daan ci yoon ba ñu war a tëdd kaso. Loolee nag, gannaaw bi ñu ko adopté conseil des ministres, Assemblée nationale mi ngi ko doon càmbar tey ji nag ngir mën a jox président de la République cër bi ci topp nag mooy mu daal di koy ratifié ba ñu mën koo tàmbalee jëfee. Tey ji la ci waa Assemblée nationale noppi, plénière bi le 11 mars lay doon. Leerale Ismaïla Diallo, premier vice-président Assemblée nationale, ci jokkoom ak sëñ Saliou Seck.
Waaw, tey de dañu woon Assemblée nationale en commission. Commission bi nag ñaar ko sekkoon ci commission yi, mooy commission affaires étrangères ak commission des lois, pour que ñu saytu projet de loi bi nga xam ne dafa lëkkale ñaari réew yi, muy réewu Maroc ak réewu Sénégal, pour xool ñoom naka la ñuy tegee ak ay loi yoo xam ne da leen di permettre ñu mën a saytu seeni njaboot yi nga xam ne dañ leen a téye ci ñaari réew yooyu, moo xam Sénégal la, moo xam Maroc, mais également tam si amee possibilité ñu mun leen a jëlee Maroc indi leen Sénégal wala jëlee leen Sénégal yóbbu leen Maroc, yooyu nan la ngeen koy tëggee ak nan lañ koy defee. En tout cas convention bi loolu lay wundu. Ñun nag saytu nañ ko tey, Posé nañ ci question yi ñu ci war a posé, wote nañ ko à l'unanimité en commission, di xaar nag ñu dem plénière pour mun ko fa voter, incha Allah rabbi.
Lu ëpp 600 nit bis bu Yàlla sàkk dinañu xëy état civil Touba ngir wuti ay kayit. Mbooloo mu bare noonu nag moo tax ñuy waajal fi mu ne nii yokk barab ba, yokk xarala ya jëm ci wàllu digitalisation ba mu gën a yomb bu baax a baax ni ñu ko diggee woon bu yàggul ci New Deal technologique bi. Kayit yi gën a yomb, ku nekk toog fa nga toog mën a jot sa bos. Pape Mbaye Diaw.
Service état civil bu mairie bu Touba, boo fa demee pression bu metti moo fa am, ndaxte nit ñi dañ fay bari lool, te saa sunu xëyee dinañ am lu ëpp ci 600 ci ay demande. Ak situation boobu nag, mairie bu Touba daal di jël ay matuwaay ngir saafara jafe-jafe yooyu. Abdou Lahad Ka moo jiite mairie bi.
Nga dafa xaw a xatee, mbooloo mi di bari, te ñi ngi daan def délai une semaine wala ñuy def délai de 15 jours wala ñuy def délai 3 jours. Tey dañoo bëgg lu mën a génn, ku ñëw te mën a libéré wu ci bis bi nga libéré wu ci bis bi. Boo mën a libéré lendemain, boo ñëwee jot sa kayit. Fii volume bi fii ñëw dafa xaw a bari, ndax ci jamonoy màggal Tuuba ba heure bi dañuy xëy am 600. Donc loolu moo tax fii aussi dañ fi defa benn salle de accueil boo xam ne nii kuy déposé te rek bu ñëwee foofu ngay déposé, boo retiré foofu ngay retiré.
Ci loolu sax, digitalisation bi nga xamante ni lancé woon nañ ko, liggéey bi mi ngi wéy buñ sukkandikoo ba léegi ci maire bi di Abdou Lahad Ka.
Informatique bi def nañ réseau bi yëpp ba pare. Maa ngi waxtaan ak direction état civil sax ñu pour ñu former ñu informaticiens yi ci l'ensemble de commune. Def na fi ay 90 postes informatique yoo xam ne 90 machines mën na fee monter. Bu ñu amee 10, 15 ou 20 yoo xam ne nii kenn ku nekk yaa ngi tiim sa machine, dana tax liggéey bi gën a gaaw.
En attendant nag liggéey boobu nga xamante ni sumb nañ ko ca mairie ba ngir gën a ñoŋal état civil, ñi ngànk mairie bi ñu ngi sàkku ci askan wi ñu gunge leen ci liggéey boobu, su ko defee rek li nu bëgg ñu mën koo am. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Marsassoum itam jafe-jafe booboo fi am ci ñu dem ba war a def examen te duñu am kayit goo xam ne moom la ñuy mën a yóbbu nag ngir defee ci examen. Loolu nag bëgg nañ ci nag ay saafara. Li koy faral di waral foofee ñu ni bokk na ci nag ay doublon ak ay faux extrait yoo xamante ne nii du yu baax. Agence nationale état civil boobu maire Touba bi doon tudd, moom moo fa amaloon benn forum ngir leeral ci askan wa la ciy doxin wa gën. Ñu fekk ca sunu ndaw foofee di Bakary Konté.
Problème kayitu juddu nekk na loo xamante ne bëri na loolu ci commune bu Marsassoum. Am na ñoo xamante ne ay faux extrait la ñu yor, maanaam ay extrait yi baaxul, ñeneen ñi ay doublon, maanaam bokk extrait ak keneen. Loolu mu ngi am depuis ay années 92. Bakoudy Bodiaby mooy deuxième adjoint au maire bu Marsassoum.
Am na ñoo xamante ni dañuy am extrait bokk ko bokk numéro ak keneen. Am na ñoo xamante ni ay faux jugement la ñuy am. Am na ñoo xamante ni tamit seen extrait maanaam baaxul nu ñu ko déclaré. Léeg-léeg problème bi day jege fii tamit, du nekk exclusivement problème mu mairie Marsassoum, parce que xam nga kii bi dafay nekk processus. Mairie day enregistré, day nekk au niveau du tribunal aussi dañuy enregistré.
Pour nag saafaral jafe-jafe boo xamante ne askan bi moom la ñuy dund, loolu moo waral seeni mandia maire diwaan bi daal di def déplacement ba si daaf ba mu waral agence nationale bu état civil daal fi amal benn forum fii ci diwaan Marsassoum pour sensibiliser population bi. Ibrahima Ikia mooy directeur formation ci agence nationale bu état civil.
Lu toll 15 commune lañ tànn ngir former chef de village yi ak chef de quartier yi, mais fii ci Marsassoum dañ leen baral loxo parce que dañ ci yokk forum. Lu tax ñu yokk ci ko si nag? Parce que problème bi fii dafa ngand, problème yi dañoo bëri, ñu jàpp ne il faut une forte sensibilisation.
UNICEF nag mooy accompagner projet bi. Oulé Demba, spécialiste protection ci UNICEF Sénégal.
Tudd nga ko, reyal nga ko gàtt, wutal ko këyit nag. Loolu moo ci topp te waa Marsassoum fii ak fan defe naa bu ñu fi dellu siwaatee li ñu fi den dégg ak li fi amoon dootu fi amat.
15 commune bokk ci 500 chefs de village nekk fii ci région bu Sédhiou, ñoom ñëpp dinañ leen former. Agence nationale bu l'état civil lu mu bëgg nag parents yi daal di déclarer seen doom bu ñu juddoo. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Pape Malick, maa ngi leen nuyu.
Di la fay bu baax Makumba Bay.
Jaraw lakk.
Moo di.
Ndog li neex na, bari na.
Ah, jërëjëf.
Lamb ji, Eumeu Sène Franc, Jàmbaar Production tëgg na ko.
Mu ngoog ja Franc bi jàmbaar wrestling ak Eumeu Sène bu Tay Shinger, boobu combat nga xam ne amateur yi jooy nañu ko ba noppi daal dinay taxaw. Jàmbaar Production moom moo daal di taxawal boobi combat gannaaw ba nga xamee ni 2 semaines ci ginnaaw combat bi la di Franc Ama Baldé. Mën nañ ni sax boobu combat moo yokk tax mbir yi daal di sontu, ndax kii di Eumeu Sène ci fàttali dafa waxoon ni du bëreeg Franc, li ko waral moo di ñàkk yaram. Waaye nag bi nga xamee ni Franc mujj naa daan kii di Ama Baldé, moom dafa daal di changer d'avis, daal di jël li nga xamee ni moom moo di Franc mi toll kon ci 14 victoire ci li nga xamee ni moom moo di arène nationale bile. Suñuy naataango di waa Wii Sport jot nañu téléphone kenn ci membre staff Jàmbaar Production. Li ñu xamle rek moo di jamono ji mënee sa guna jàpp date, donte nag jàpp nañu boobi combat. Li ko waral moo di police mi rocc ci loxoom ci wàllum couverture làmb ji, ba tax na yooyu la ñuy daal di lijjanti ba noppi door a jàpp date. Waaye daal li ñu bëgg moo di ñu jàpp ko ci biir atum 2025 bile. Ñu wax ci football, championnat local national 1, 14e journée. Ni ki tey Daaru Salaam daal dinay daan ca Stade Diagari Bakayoko 1-0. Ki nga xamee ni moom moo di Ali Fall di entraîneur Daaru Salaam jàpp na ni li nga xam ne moom moo di match bi dafa metti woon, waaye recrue yu ñu amal moo waral match bi daal di tëddee nii. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Ni ñu joué ak ñoom ale ba moom lañ defar, xool taxawaay bi gën a répartir, ñëw joué im am occasion ak suñu rëkk yu bees yi, ñaari ñetti rëkk yu ñëw, ñu ñëw dooleel ñu équipe bi parce que newoon na si ay jafe-jafe. Donc ñu tey ñu Yàlla jox ñu ndam tey, donc ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Comme lu ma waxoon rek, comme ale ba nii la demee woon, regret mooy defaat ñëwaat chaque jour ci fin match yi. Am nañu occasion di ko rater, di rater, mais dinañ travailler ci terrain bi, ñu noppaleku, xam ne liggéeyaat équipe bi pour ñu gën a entamer deuxième partie saison bi, incha Allah.
Loolu mooy seen objectif ci saison bi.
Waaw, léegi mooy yéeg rek, objectif bi yéeg la rek, mun nañ ko te ñu ngi ci. Boo amee ñetti victoire da ngay collé waat ci peloton bi. Donc dañuy essayer gagner yeneen match yi di ñëw, incha Allah, pour mun a bokk, mun a yéegal équipe bi dem ko une Ligue 2 bu soobee Yàlla.
Ci seen boor ñoom waa GIA, beneen défaite kon moom la ñuy am ci biir saison bi. Seen entraîneur di Amath Ibriga jàpp na ni cadre équipe yi moom moo daal di doxul. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Match football laa mën a wax ne moom la doonoon. Football nañu, ñàkk nañ. Bon, lu tax ñu gën a ñàkk nag, suñu fanoon gënoon am doole mooy si ginnaaw. Tey moo xaw a kii daal, moo xaw a oyof tuuti. Bon, oyof gi nag, cadre yi daal si ñoom la commencé. Ñi nga xamoon ne ñoo gën a doon suñu dëgërluwaay, ñoom ñoo gis tey ne dañ xaw a oyof. Léegi nag si biir oyof boobu, donc c'est normal kon ñu jël benn but.
Football googi ci la ñuy daal di taxaw wuti ji bitim réew ak suñu naataango, suñu wala bokk doomu réew mi di Habib Beye, moom mi nga xamee ne ñeenti victoire kon moom lay am ci juróomi match ak ren mi nga xamee ne jamono ji fa lay daal di féete. Omar Mbow daal di nay waxtaan ak entraîneur équipe nationale locale di Souleymane Diallo ak journaliste sportif di ki nga xam ne moom moo di Thierno Dramé. Ñoom ñaar nag rafetlu bu baax a baax taxawaayu Habib Beye ak boobi club, donte ku ci nekk am na ci loo xam ne gëm na ni Habib war na koo mën a yokk ci coaching am. Ñu ànd ci Omar Mbow.
Tàmbali bi baax na, discours bi baax na, te it parcours bi rafet na lool. Habib Beye ca ren juróomi match la, ñeenti victoire ak benn défaite, alors que laata muy jël club breton bi, équipe bi ñetti défaite la amoon ci 10 match. Entraîneur de l'équipe nationale locale ne li nu mel bettu ko nag, compatriotam bi xam-xamam màcc na lool ci wàllum football. Bi ñu sukkandikoo ci Souleymane Diallo nag, Habib Beye dafa rek daal di sukkandikoo ci ay levier yi nga xamante ni ki fa nekkoon di Sampaoli da ko fàtte woon.
Le premier levier, c'est de gagner le premier match.
Waaw, xam nga Habib dafa ñëw def lépp ba gagné li nga xamante ni moo di ñaari match yi, waaye tamit mu def lépp ba jox équipe bi confiance. Te xam nga tamit au niveau confiance da cee am solo. Def tamit jàpp ci li nga xamante ni moo di confiance bi, jox ko équipe bi bu baax a baax. Waaye tamit li nga xamante ni moo di ci mental joueur yi ak équipe bi yëpp, def na lépp ba dugal ko ci joueur yi. Loolu nag moom mooy yëfu haut niveau, te loolu day yokk performance équipe yi. Te Habib xam nañ ko bu baax a baax, ndaanaan dëgg la, ndaxte nekk na coach boo xamante ne coach bu bëri compétence la.
Aujourd'hui, Habib en a les compétences.
Habib Beye di viser fu sori, waaye nag dafa war a yam fi mu ne nii ci maintien bi, di xamle bile journaliste spécialisé ci wàllum tàggatu yaram. Mu ne nag football bi nga xamante ni club rennais bi mu ngi koy football rafetul la. Thierno Dramé nag jàpp ne fii la chantier Habib Beye nekk.
C'est vrai, résultat ñu ngi koy gis, mais ci wàllum jeu bi ñuy produit, ñu bëri ñu ngi naan am na lu des. Te mën nañ jàpp ni lu normal la, parce que bi muy ñëw, li mu ñëwee yàggul, bi mu ñëwee fekk na équipe bi nekkoon ci ay difficultés. Donc déjà li am solo mooy résultat yi. Kon nag jàpp nañu ni suñu continuer dynamique bi ñu nekkee ni, te bu boobaa prolongation contrat bi nga xam ne doon nañ ko wax, su réussir maintenir ren, jàpp nañ ni dina ko mën a am.
Ren bu Habib Beye jege woon lool relégation, jamono ji nag mu ngi ci 11eelu place bi ci classement bi ca Ligue 1 française. Souleymane Diallo, sélectionneur l'équipe nationale locale, ak it ki nga xamante ni moom mooy Thierno Dramé di ab journaliste bu xam-xamam màcc ci wàllum sport, Di ko ñaanal ngir mu wéy.
Habib Beye ak Omar Mbow, rawatina taxawaayu Habib Beye foofee ca ren, daañu ko gën a saytu, rawatina ci bëccëg yi di ñëw foofee ca France ak club boobu nga xam ne foofii la Mikayil Ngor Faye daal di féete.